Khady, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Soxna Khady, man dama gis ni à chaque fois booy wax ak nit ñi, au moins di nga utiliser le minimum de respect sa diggante ak nit ñi, te loolu maa ngi la ciy njukkeel. Di nga leen ñaanal tamit, parce que yow da ngaa jàpp ni ñoom dañoo réer. Di nga leen ñaanal, te loolu maa ngi la ci jaajëfal bu baax baax, bu baax a baax. Mais dafa am loo wax léegi léegi, wala ay wax yi ngay wax à chaque fois, comme tel que ni Baye Niass ku réeroon la woon. Ngeen baal ma tuuti, dinaa génn sujet bi. Comme Baye Niass ku réeroon la woon, comme par exemple li nga wax léegi léegi ci live bi ni salatul fatiha, saxaaba yi mosuñu ko def, mais saxaaba yi soxla wuñu woon def salatul fatiha, puisque ñoom li ñu def, combat yi ñu mëne, ñun mënewuñ ko. Ñun ñoom dem nañ xare Badr, taxawal nañu l'islam, doon nañ leen, rey nañ seen famille, xeex ak nañu seen baay, xeex ak nañu seen famille. Ñun loolu def ñu ko. Kon ñoom genre seen liggéey dafa matoon, soxlawul dara pour mottali leen ba Yàlla gërëm leen. Te man dama gis ni en fait dafa comme si yow dafa am li ngay wax ni yëpp dafa am foo ko teg si mag yi nga xam ni ñoom ngay yow kii ñoom ngay dingat, genre comme si yow da nga am tu es persuadé, da nga am lu leer yow, wala foo Yàlla dafa la dee, wala foo jëlee ni yow ñii ay yéeféer lañu, wala li ñu doon def baaxul. En fait li ngeen di wax yëpp tegoo leen ko fenn, amul benn preuve boo leen di apporter yéen si daaj yi ngeen di daaj. Loolu mooy un. Deuxièmement, yéen.
Non, taxawal, boo nee amul benn preuve bu ñuy apporter, kon yow doo ñu déglu wala da nga comprendre. Ñun lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy wax, ñu ngi ko teg ci alxuraanu Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que xam nga lan moo tax ki gën ci mbindeef bi mu fiy jóge daf ñu ne dénk naa leen ñaar, bu ngeen ci tënkoo du ngeen réer abadan. Ñu ne ko ñaar yooyu banax ban la? Ñuy xaar mu wax ñu Makka ak Médine wala Aïcha ak Fatima wala Omar ak Aboubacar. Mu ne ñu kitaaballah wa sunnati, dénk naa leen téere Yàlla bi ak sunna yonent bi ak sama sunna bi. Donc moo tax ñun amul lenn loo xamante ni dinañ la ko wax fii lu dul ne boo ma nee hey, an sa preuve, ma tourné ci alxuraan indi la preuve, wala ma tourné ci sunna yonent bi indi la preuve. Ñun ñaar yi mooy suñu delluwaay.
Yow ñi ngay wax ni
Kon boo nee lu ñuy wax teguñu ko fenn, xëy na yow doo ñu déglu wala comprendre lu ñuy wax.
Soxna si, man dama lay déglu bu baax, mais boo nee nit dafa réer, nit dafa sànku, yow loolu mënoo ci apporter preuve. Deuxièmement
Man kan laa wax dafa réer? Baye Niass laa wax dafa réer.
Baye Niass ak même Cheikh Tidiane radiyallahu Man dama bëgg ñu
Moom wax la fan laa teg ne dafa réer, wax ma wax la. Xaaral, xaaral, da ngay poser question benn par benn, damay waaj a fay nii. Da ngay poser question benn par benn. Yow yaa tax ma yéegaan, man tàggatoo woon naa pare. Man su ma nee Baye Niass dafa réer, fu leer naññ laa ko teg.
Fan nga ko teg?
Baye Niass dafa réer, li mu doon woote réer la, ku ko topp it topp nga ko ci réer. Baye Niass pas-pasu wahdatul wujud lay woote, mooy lan? Lépp Yàlla la. Fan la rootee pas-pas boobu? Ci ñoom Ibnu Arabi yi, kooku ak ñu mel ni moom, boroom xam-xam yu bari dañ leen a takfiir. Jullit bi amoo droit gëm ni lépp Yàlla la. Benn Yàlla moo am. La yow jàng nga suratu Ixlaas, qul huwallaahu ahad, waxal yow Muhammad, Yàlla kenn la. Allahu samad, ci Yàlla lu ñëpp di dellu. Lam yalit, jurul kenn, walam yula, te kenn juru ko, walam yakun lahu kufuwan ahad, amul lenn lu nduroog Yàlla ci leen. Kon ñoom bu ñu ñëwee ne lépp Yàlla la, ñun wax boobu dañ koy weddi, te fuñ ko teg mooy ci alxuraan, fii lañ ko teg. Donc kuy woote woo ci pas-pas boobu, kooku dafa réer. Kuy woote woo lu wuteeg alxuraan ak sunna, kooku dafa réer.
Gis nga soxna si, tarixa Cheikh Tidiane Chérif amul lenn loo xam ni nekkul ci alxuraan wala ci sunna. Soo leen nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam
Léegi yow, tarixa Cheikh Tidiane bi fan lañ koy fekk ci alxuraan?
Defal nànk rek. Boo nee li ci nekk yépp, maanaam li sos, maanaam charte yi wala mode d'emploi bi wala li ngay wax wala li ngay zikkër, amul dara loo xam ni dafa teggi alxuraan wala dafa teggi sunna, parce que salaatul fatiha, li fatiha, la ilaha illallah, salaatu ala nabi la wala salaatul fatiha, comme vous voulez, la ilaha illallah ak istighfar.
Soxna si, sànq dama wax benn wax, xaw ma ndax bàyyi nga ko xel. Yàlla daf ñu tegal ay conditions, ne ñu conditions yi tant que mataloo leen ko, seen jaamu duma ko jël. Mooy lan? Mooy soo leen may jaamu man Yàlla, dafa war a fekk ma digal leen ko benn. Ñaar, soo leen may jaamu man Yàlla, da ngeen ko war a royee ki ma yónni. Deux, ñett, soo leen may jaamu dafa war a ànd ak ixlaas. Salaatul fatih fan lañ koy fekk ci alxuraan? Léegi man lii mooy sama question, tontu ma question bi. Baqara ba naasi, fan la ñuy Yàlla digalee ñu wirdu salaatul fatih? Soo ma mënee tontu lii bi isnillah.
D'accord, xam nga nit ku maandu Balaa muy weddi li muy weddi si boppam, day indi dalil que ni yonent bi salaay salaam, yéen li ngeen di wax, indi leen ci alxuraan ak ci sunna que ni yonent bi daf koo tere. Est-ce que yonent bi salaay salaam dafa ni?
Tontu sama question: salaatul fatih fan lañ koy fekk si alquran?
Soxna si, il faut que ñu déglante en fait, il faut nga déglu ma.
Waaw, mais man depuis sànq maa ngi tontu say question. Yow tamit l'honnêteté de répondre à mes questions.
Non, man non,
Dama la ko ñaan rek, tontu sama. Xam nga da nga ñëw nga ne ñun lu ñuy wax teguñ ko fenn, ma wala ne la ñun lu ñuy wax ci alxuraanu Yàlla bi lañ ko te ak ci sunna yonent bi. Léegi yow da nga ñëw pour saxal salaatul fatih.
Defal nànk. Yow la fait que nga ni Defal nànk, defal nànk.
fan la ñuy fekk salaatul fatih?
Yow la fait que nga ni Baye Niass ku sànku la woon, yow loolu tegoo ko ci alxuraan, tegoo ko ci sunna.
Léegi bàyyil ma Baye Niass, léegi bàyyil ma Baye Niass, bàyyil ma Baye Niass. Salaatul fatih bi ngay saxal fan lañ koy fekk ci alxuraan?
Parce que loolu arrangé wu la.
Maa ngi ñëw ci loolu, maa ngi ñëw ci loolu. Man dama daw, déglul rek, maa ngi ñëw ci loolu. Salaatul fatih bi nga indi, wax ma fan lañ koy fekk ci alxuraan, tontul.
Salaatul fatiha, man awma xam-xam, jànguma pour wax la ni la salaatul fatiha indil la ay dalil que ni mi ngi ci alxuraan wala mi ngi ci sunna.
Kon yow am nga fit de, jàngoo, yow yaa ko wax jàngoo, da nga am man tamit jàngu.
Man jànguma, xaw ma dara.
Jàngoo maag yow a yem, jàngoo, amoo xam-xam, maag yow a yem. Léegi nga ñëw nga ne da ngay saxal salaatul fatih, te ba tey jii nii mënoo ma indil benn aaya wala benn xadis boo xamante ne dafay dëgëral salaat.